Eva, man de depuis keroog bi nga nee ma Ibulaay dafay doxaan ba tey, mënatumaa lekk sax mu jàll. Si sama xol neexatul dara. Ba tax na nag dama bëggoon ñu def benn plan man ak yow te mu yem ci ñun.
Plan jàmm?
Waaw, plan.
Ban façon plan?
Plan bi ma bëgg ñu def ko de mooy que ni nga dem ñu tàggu ko. Yow yaay dem nga ne ko nañu may 2 fan man ak yow ñu dem suñu ay kër parents reposé wu, parce que fan yi dañoo sonn. Nga déglu ko nag bu baax ba xam dinañu bàyyi wala duñu bàyyi. Bis bu ñu bàyyiwee di nga gis ni sax dina bëgg ñu dem tay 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 kut ko kut. Bu dee nag bàyyiwuñu, ma xam ne peut-être que affaire bi dëgërul, ndaxte j'ai reçu des informations, dégg naa ñu ne xale bi muy doxaan dafay anniversaire. Du coup bu ñu bàyyiwee ñu xam ne am na lu am, te man bu dee loolu am na, man danaa ko fekk fa anniversaire ba am. Bu fekkente ne nag bàyyiwuñu, peut-être mën nañ ne am na amul wala dem na wala demul, mais man lii laa bëgg man ñu doxal ko.
Fatouche, ne woon naa la duma waxantu, te it wax ji tëbuma tëb rek nii pour wax la ko pour la forme. Information précise et nette laa ci am, te yow yaa gën a xam ne plan bi nga teg nii, boo ko waxee Ibulaay daf ñuy bàyyi. Pour tàgg ko dem suñu kër yaay noppalu, daf ñuy bàyyi, lii maa la ko wax.
Waay sama awa.
Soda.
Yaay toog.
Waaw.
Ci loo ne?
Ça va, sant.
Yaa ngi maye silence bi rek nga maye Binta patak organisé wu. Ndekete ku xuloog yow yaa ko tooñ. Xam naa ni nitu kese nga, maanu nga, jàpp nga sa njàmbur, diñ nga ci sa bopp, bëgg nga sa diine, foo tollu yaa ngi jàpp ko julli. Kon na bu yeboo nga baal ma àq rek, ma baalooti la sax laay wax.
Soda.
Billaay.
Comme dangaa dëkke baal ma àq. Ah, naa la dëkke wax baal naa la rek, waaye kañ ngay yeewu?
Dama yam xelu xale rek moo ma jàpp, xelu xale dong moo ma jàpp billaahi. Waaye xam naa ni ab jàmbur nga, koo jotee yow moo la tooñ. Waaw, bala ngaa yeewu nag moom, bala ngaa xam-xamee xamante xaw laa gaañ, loolu la.
Xam nga ni sa ëppal ak sa tey moo sax sa jëkkër ji lu mu dugg doo ko yëg. Pour lan?
Waaw kay, fi mu ne Bintu damaa jaaxal. Waaye Binta jaaxle woo. Waaye Binta ndeke ki gaañu ñetteel ñeenteel la woon, dum ñetteel.
Ku la ko wax?
Yow mosoo yëg ni kii am na ñetteel?
Soda, yow kan moo lay informé?
Ah, nit ñi di ma woo naa ma si gindigaale sa ñeenteel bi. Man leen sama ñeenteel wala sama ñetteel, ñu ne ma sa ñeenteel la, ndax amoon na ñetteel ci ay bokkam Dakar. Man koy xam nga lu ma remarqué mooy tuuru famille bam ne woon moo yor organisation ba. Danga ko fàtte tam am fa 3 fan.
Léegi nag yow nga njort la.
Est-ce que demu fa ca ñetteel ba, comme ki gaañu mooy ñeenteel bi? Ah, dama xam ni yow moom dina waxtaan ak yow, ndax yow xam naa ni yow moom dina wax ak yow, ñimewu ñime na la ba moom léppam yow dinga ko xam. Moo tax ma ni ña naa wéeru naa ñëw xool la rek ba xam.
Bu ñu bàyyee ñu dem, buñ ci ragal dara. Bis bu nangoo pour ñu dem, nañu dem ba jouru anniversaire bi. Man maay dem fekk ko fa ñuy anniversaire, ma tasaare anniversaire bi, ndax man kenn du ma yab.
Génération tus tasar ngay am foofu.
Naa ko tasaare ba mu tasaaroo.
Baax na.
Duma ci daw yoole, ndax man yii man dama cee nekkul. Ibulaay bu fekkente ne dafa bëgg a ñàkk fayda, ñàkk loo ñu fayda, man duma ko nangu. Mënul yor fii nii ay double jeegam ak triple jeegam, dem ci àll bi di ut ay cuuju Fuuta. Duma ko nangu benn yoon. Ay détails dama cee sax xaju.
Yow daal na sa xol neex, loolu rek nga bëgg.
Kese.
Heure boo paree wax ma.
Amul benn problème.
D'accord, maa ngi lay
Waa kon baax na. Fekkente ne ñàkk fayda yi rek la bëgg a commencer, billaay dina fi jeex, ndax duma ko nangu. Man yenn yi doxuma ci ñàkk fayda.
Xam nga sa ñàkkatee ak sa naqari deret moo tax lu muy dugg du la ko wax. Naqari deret dafa fajul dara.
Gis nga ndaw sa naqari woon deret, mënta xamal dara borom këram, amuñu jàmm, ba mu dem ci sëriñ ba ni ko damaa bëgg ja di sama borom kër ñu sax ci jàmm. Sëriñ ba xam nga lu mu ko laaj? Soowu gaynde. Mu dem fexe ba indil ko soowu gaynde. Ba mu ñëwee ba jox ko soowu gaynde bi, mu defal lu ne la koy defaral. Xam nga lu mu ko ca tegal? Ni nga def ba nax gaynde gi ba mu ci soow mi, wala yow nga naxe ko noonu sa borom kër. Àdduna lépp jàmm rek la. Dangay def ndànk, wàcc sa tension, te xam ne nag mooy suñu borom kër. Mun noo fexe ba yilif ko, moonu yilif. Kala ne nag ñeenteelam la, demal nga laajaat ko ba mu gën a leer. Man moom yëgu, musuma koo yëg te yëguma ko.
Waaye Binta, xam nga ni mënaloo sa bopp dara. Yow lu say jabar def ñoo ko mënal seen bopp. Xam nga mbubb chaque jour danga koy sol, bu la jotul nga sumi ko solal sam nawle. Mënaloo sa bopp dara, say jabar lu nu man ñoo ko defal seen bopp. Ku leen gis denn yaa ngi ak àddina, te ñoom bu nu teddee ñoo teral seen bopp. Xanaa turu lan la? Sama jëkkër nga. Imagine mu ñëw bëgg a jël leneen teg ko sa kaw.
Léegi nag doo ko nangu.
Man de wax dëgg Yàlla, bu démb doon tey, bu dul woon ak li ma wax ak li ma ci fekk, ak ma ñaan Yàlla ni woon su ma demee dootuma ñëwaat. Wax jooju ma waxoon rek de moo ma ja baare de.
Kon jéema la muñ, jéema la muñ soola ca toog, xam ne Yàlla jeexul.
Ab robinet boo ko sutee, boo ko ubbee, bu ndox mi tuure, bu feesee day tuuru de.
Ibrahima.
Awa.
Baabu, 2 minutes. Jàmm rek ak salaam.
Ak baab yi.
En fait, man ak Fatou dañ doon waxtaan.
Waxtaan na ci.
Waaye xam nga ne faaw ñuy diisoo.
Ah waa, diisoo.
Sama rakk.
Ak waxkat yi, aca baab yi.
Waaye dañ doon waxtaan juste rek. Pour nga may ñu 2 jours. Man ak moom ku nekk dem toog kër yaayam. Ñu noppalu foofu.
Pour yeggale. 2 jours pour lan?
Pour noppalu foofu.
Lu ngeen def bay noppalu yéen?
Yow gisoo ne kër gi niñ fi sonnee. Liggéey matin, midi, soir. Bu tayee yaa ngi ci bale bi, suba raxas, ginnaaw suba fabeere bi. Xam nga moo nekk si kër gi ak say nawle ñuy liggéey, nga croiser les bras.
Ok.
Moo tax ñu bëggoon bu dee sax ku nekk 2 jours nga koy may mu dem toog kër yaayam.
Ok. Lii nga wax nii sama xalaat la bu yàgg. Bien sûr. Tey dama ne woon damay bàyyi ba ngoon ma woo leen, bu ma leen woowee ngeen ñëw ma expliquer leen. Ne leen ku ci nekk na dem kër yaayam. 2 jours nga ñaan, une semaine laa leen di may.
Ah.
Une semaine, ku ci nekk 7 jours. Lundi ba lundi ñëwaat.
Loolu neexati na di.
Du dégg, may naa leen pour ngeen dem seen kër yaay, mais pas de bruit. Bëgguma ngeen jural ma xale yooyu di càmbar càmbar, wax ju bari, kënjëng kënjëng, dàqante, tey nga jàppal fii, yaa ma yoreel lii. Du dégg, dem leen ngeen toog sérieusement, tëdd nekk nelaw laa leen doyee, noppalu, n'est-ce pas?
Jeex na.
Dinaa leen jox xaalis. Dinaa la defal valeur une semaine, jox la sa budget nga dem. Fatou dinaa ko woo, jox ko valeur une semaine, jox ko budget mu dem. Mais bu ngeen tranquille, nekk seen biir kër toog, bougé wu leen bougé yu bari, dinaa leen dolliwaat yeneen jour, muy un mois ngeen di am seen kër yaay. Loolu neexul.
Loo kay romb na neex.
Voilà, parce que problème bi jamono ji, boo juree moom bu dul footballeur da ngay yaa daanu. Fexe leen ba indil ma góor. Dimbali leen ma ko, bu jàngee tuuti ba mën a bind turam, na dem football yi. Football ay joxe xaalis.
Jeex na.
N'est-ce pas?
Su kon fu ma jógee fii daa waxtaan ak Fatou, ñu préparé dem.
Voilà, mën ngeen a jaar ma jox leen, ñëw leen ma jox leen xaalis, ñëw leen.
Waaw, d'accord.
Ñëw leen ma jox leen lu ngeen yóbbu seen kër yaay.
Waaw, baax na, xaaral wax ko ko.
Doone.
Ndekete damay molaar di maslaa ak yow, ndekete yoo yaaruy laax bi lépp nga xam, xam nga lépp toog di ma xamb, te yow lu ma def loo yaa ma ko def, ndax yaa ma ko xamb. Kon loolu la, baax na, saytaane bu mag nga.
Waaye yéen kii tax mën a tooñ. Sooda ma la bàyyee te maa bàyyi ngir Yàlla. Sooda la jël nga ma. Saa yi ma toogee sama pataay nga ñëw fexe ba dindi ma ci. Sama àq dina la dal de, gisagoo dara sax. Nañ ca dem rek.
Waaw kay. Ci loo ne? Foo jëm? Ci loo ne? Mu yow looy xaatar xaatar ni koy tàggale jàmbaar?
Lu xew?
Yow man damay xale. Waaye am na mag, Bintoo ngi fi. Li tax tànk woo Binta Sàmb?
Tàggu.
Waaw.
Man ma tàggoo man.
Waaw.
Xanaa ma yëgal leen ngay wax, mais pas tàggoo.
Waaw, nga waaw, boo ni koy yëgalee sax dina ko sagale. Maa ngi dem te ñëw, lu ci ne?
Soda, wax ju bëri ji laay bañ. Dama am sama soxla, dama koy doxi. Point barre.
Wuy ma, li may laaj yow yaa ma koy wax, li ma bëgg a xam yaa ma koy xamal.
Allez-y.
Fifi laa nee na ma ki gaañu mooy sa ñeenteel.
Mu ne?
Ki gaañu mooy sa ñeenteel. Damay laaj ndax dëgg la wala dëgg.
Nga ni ku la wax loolu?
Fifi laa. Ma tegalaat ci beneen. Nee na sax moom nga bëggoon a takk, mu bañ, nga takk magam, mooy ña sa ñetteel. Waaw. Ah, kon dëgg la, ndax yaa ngi tiit.
Yow, Fifi laa moo la wax lii?
Moo ma wax lii. Bi mu coupé ak man ci suba la la woo. Bi mu la wooyee loo ko wax?
Soda, xam nga lan la?
Waaw.
Gis nga jamono yi ñu toll tembe, bëgguma ay wax ju bëri.
Ndax sa xol neexul?
May tam sama xol neexul. Ñetti jabar laa fas yéene woon yor. Wàcc na liggéey ñetteel ba.
Ah, loolu laa bëggoon a ñëw.
Ñaareel nga ñetteel, et puis j'ai droit à quatre femmes.
Oui ma.
Saa yu ma neexee damay tax.
Baal ba fomp sa yut ba pare doog a wàccu. Bi ci des mooy, xam nga lu ma bëgg? Kon yow turu famille ba nga doon organiser ne yaa ngi dem Dakar turu famille, kon yow ñetteel bu ñetteel baa la fa yóbbu. Nee nga am nga ñetti fan, te ñetti fan yooyu dëgg la, ndax am nga ñetti fan Dakar.
Mais tour de famille laa demoon.
Fifi laa waxuma lool de, waxuma lool de.
Ah, Fifi laa daal kon mooy jël di yàq sama der daal man.
Yàq ko, lu mu la waxal dëgg la. Yow lu mu wax rek ak lu muy bëgg a wax, li nekk ci yow ko ëpp.
Ok, kon maa tey.
Yaa tey, man moom maa tey la yow ngay coquette noonu mel ni kuy tàgge ji jàmbaar. Kii moo ko jéppi.
Eh, bu yow la nga wax Awa?
Lu ma wax Awa ci la?
Waaw.
Lan laa wax Awa?
Ah, waxoo ko dara.
Pour sa diggante ak Marie?
Waaw.
Mais Ndiaye, xanaa da nga dof? Man dinaa la defaral Marie xëy di ko yàqaat. Bu dul dara sax yow Awa man maa la ko may no. Awa sama jarbaat la, waaye yëfu ñàkk fayda yow dinaa ko def ak Awa.
Man kay looloo ma jaaxal.
Ah non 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 non, Ndiaye, loolu waruloo ko xalaat yow it.
Ah, parce que problème mu anniversaire bi kat laa bëggoon ñu wax.
Ok, yow fan nga toll ci anniversaire bi? Ndiaye, anniversaire bi ñu ngi def, ñu ngi avancé.
Waaw.
Def nañ ay commande déjà, traiteur bi fa laa jóge nii.
Waaw.
150 000. Am na entrée, am na plat de résistance, da lay may dessert.
Waaye yéen ndaw Samba, 150 000 francs.
Mais Ndiaye,
loolu mel ni ku ne ci dëj. Ah, loolu mooy lan, 150 000 traiteur?
Ndiaye, yow yaay anniversaire sa ndoo te xam nga Marie fi mu toll ci yow te kër gi dañ la respecté, am na fuñ la teg. Yow gisoo boo ñëw ci kër gi ni paa ak mère bi di def, daanaka dañuy sukk di raam di la nuyu.
Waaw, man kay gis naa loolu.
Waaw, léegi sañ nga ñëw foofu di wàcce sa bopp. To Ndiaye, man affaire bi man yooyu man xaw ma yu ndaw te man nii laa mel, xeexu jàmbur dama koy jël, sama xaalis déjà dugal naa ko ci.
Yow mi?
Ah mais oui, parce que il fallait que ma jënd yenn couvert yeeg yenn affaire yooyu. Non non, ah mais yooyu déjà, ah affaire gâteau weeg yooyu yëpp kan moo ko géré? Dafa bokk ci affaire traiteur bi.
Ok.
Non non, bokk ci.
Léegi ma laaj la, xam nga dama doon xalaat cadeau bu ma koy jox, maa ngi doon xalaat.
Yow loo xalaat?
Am na tissu bu ma xamoon muy militaire yi, xaw ma VD. Am na benn genre tissu bu ma gisoon VD, moom laa bëggoon a jënd emballé ko jox ko ko. Daawoo seetaan ay VD.
Waaye Ndiaye, dimbali ma ak vayde yi waay, s'il te plaît, dimbali ma ak vayde yi.
Tissu boobu Baaxul, tissu boobu baaxul.
affaire Inde yooyu mooy lan? Non non non, Ndiaye, defal naa yow, il te faut une mise à jour. Parce que affaire yi dañu la raw. Gis nga foofu boo fa yóbbee tissu vayde yi, man ak yow lañ ciy boole lem.
Déet waay, jar na.
Ndiaye, non, léegi dafa am lu xew.
Waa léegi loo bëgg?
Da ngay dem Petersen.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Nga wutal ko ay chemise de nuit yu bien, ay bikini yu normal.
Ay ay, dañ may Ay yàlla tere, yàlla tere, li nga bëgg ñu jiñ ma caga da.
soutien-gorge yu sexy. Ndiaye.
Chemise de nuit ni koy tëddee Lan moo.
Ndiaye. Demal foofu nga jënd say chocolat menthe, andil ko xale bi, def ko ci cadeau bu rafet. Yow xanaa yooyu bëggoo mu sol ko?
Ok.
Li nga bëgg ngay jënd. Te cadeau bi bu ko def ci ay paquet ñu la koy defaral noonu, def ko ci sachet bu rafet. Jour ba pour wan leen yow da ngaa galant, tu es branché. Nga génne chemise de nuit yi, génne bikini yi, slip yeeg yëpp. Offrir ko Offrir ko ko.
ci digg nit ñi.
Di nga gis da lay accolade song la.
Devant tout le monde. Ma
Yaayam da ci kontaan, papam da ci kontaan, parce que xam na ni kii góor gu baax la buy toppatoo jigéen ci biir sëyam.
Ma ne devant tout le monde ma dajji fa silib.
Defal loolu de.
Am nga yaakaar ne loolu day réussir?
Dara du ci ne. Silib yu bees yi nag laa wax, mooy yam tur gi yooyu ngay jënd. Xam nga mille trous.
Xam nga Mille trous nga.
Mille trous.
Woo daa mais indiwaat nga ko.
Xoolal, jëndal bu rouge.
Couleur rouge nga préféré. Loolu nga choisir.
Ça le parle rek.
Maman. Waaw. Maman, tey nag dafa am lu ma metti quoi, moo tax vraiment ma ñëw fi. Mais maman, cet idiot de Boukounta là, Boukounta. Mais kooku nan ngeen ko mën a intégrer seen kër? Mais imagine toi sama chantier ba la ma fekk. Bëgguma attaquer foofu, ah, bàyyil Fatou Kiné, sinon patati patata. Nit ñi ñoo ko arrêté, ah, sinon daf ma doon attaquer. Boukounta, mais genre nit yooyu nan ngeen leen mën a intégrer sa kër ba leen fi yaatal? Ah maman, waxal ak Fatou Kiné mu xoolaat ay fréquentation am, ah.
Buur xam nga ne yóbbante Yàlla la. Soo bëggee mu def ci sa ndab, boo bañee mu def ci sa ndab. Yàlla ci mën na ko xiir, wóor na Yàlla, rab yi ci mën na ko Yàlla xiir, wóor na Yàlla. Mënalu ma ko dara, moom nee na Fatou Kiné la bëgg. Te xam nga ni mos Boukounta mi duma ko ni jàkk di ko may sama doom ji.
Oui maman, et puis loo ci xamul, li muy def yëpp moo ko tey, ah, c'est un excellent comédien. Day def moo ko tey, li muy def yëpp moo ko tey. Man damay ñëw kër ga, sama yaay naan ma Boukounta ñëw na fii, xam nga, di def ay yëfi dof. Lu mu def moo ko tey. Genre nit yooyu jaruñoo yaatal quoi, vraiment, ah, jaruñoo yaatal. Boukounta, ah, avec son gabarit là ngeen koy yaatal ci kër gi, kooku lu mu fi def yéen a baax na. Man je vous mets en garde, ah, méfiez-vous, je vous mets en garde, genre nit yooyu.
Xam naa xiiboon la woon bu muy xale.
Ah, jaruñoo yaatal ci kër, jaruñoo yaatal ci kër. En tout cas waxal ak Fatou Kiné, parce que man mënuma fi nekk di fréquenter genre nit yooyu, di ma fi fekk di ma indil ay problème. Yow xam nga ni ma mel ci dëkk bi, ah, vraiment ñooñu, ah, waxtaan ceeg Fatou Kiné, ah. Man bëgguma fekk genre fréquentation yi fii ci kër gi di, voilà, di œuvrer ak ñoom vraiment.
Tiens, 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 tiens. Man ngeen di jaw yéen, est-ce que ay nit ngeen yéen? Ngeen marié seen jor vert nii, toog ci salle bi, jàpp sama der bi di ma lekk. Yow Assane, tu n'es même pas, yow tu n'es pas humain, yow doo nit sax. Gis nga yow mère, yow mère bu fumiste nga. Sa Fatou Kiné dama bëgg nga xam ni sama Fatou Kiné la, maa ko moom léegi. Munoo koo may kenn. Tey nga nekk fi di neexal ki parce que bëgg nga wecc tam naan ko ay jéey ma sàmba sa maama rayoon jasit ba kii maama mu saree kenn. Fi nii nga ma doon def samay 32 maam nga ma leen di tuddal. Sa maam mbay ma jaaga mbay ma su ma jaaga may sa joor, sa maama defoon li tax xamoo samay maam. Mais arrêtel, bàyyil Fatou Kiné mi nga jël def ko trophée de guerre au plus offrant. Fatou Kiné sama Fatou Kiné la, du ma ko bokk ak kenn. Kañ ngay xam loolu yow? Gis nga nag kër gi maa ngi commencé léegi en avoir marre. Fatou Kiné léegi maa mayatul mbindeef seet si ko ci biir kër gi. Ultimatum baa ngi noonu na clair. Gis nga yow Assane, dama bëgg nga jóg génn kër gi. Nga kii moo ko fi gisatee, que ça soit la dernière fois mu fi teg tànkam, parce que bu fi tegatee tànkam Fatou Kiné sax en personne, yéen bu ngeen deful nànk dama leen koy nëbb, nëbb ko jant bi, du ngeen ko tegati bët. Que ça soit nag la dernière fois nit di fi ñëw. De canular.
Lii xanaa man maa la gën a jaaxle.
Mais menaces yi muy def nii, il faut pas le prendre à la légère.
Dara fi mu ne xoolal déelee day ñëw wax fi ba nelaw.
Baax na.
Xam nga wax bu bare boo sonnee dangay nelaw.
De toute façon maman, wax naa la li ma lay wax man, voilà, genre nit yi vraiment bu dee dañuy ñëw di fréquenter fii, man fii dootuma fi ñëwati.
Bi moom bu mu la ko yàqal nag.
Voilà, léegi nag voilà, boo après ngeen xool nu ngeen di organiser loolu, ah, voilà, maa ngi dem.
Moom bu mu la yàqal sa ñëw fii. Man kay Fatou Kiné ma tooñ. Lenn nag laa bëgg a laajte: ñi yor ñetti doomu jigéen wala ñeent, nan la ñuy def? Ndax man benn laa yor, mel ni ku yor fukk yu jigéen, sonn torop lëj de wit. Xam nga lu ma bëgg? Ñi nga xam ne amaguñu te ci rey seen bopp, buñ ci sonn. Ñu ngi nii rek, ñun ñi ci yor ñoo ngi bëgg a dee. Lii daal laa wax.